Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, mbokki région de Fatick, spécial ndéwénal la leen fans club bu Kër Ndour andil le surlendemain de la Tabaski, muy grand gala de lutte sans frappe, di spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, ministre des Sports, maire de la commune de Fatick. Fans club bu Kër Ndour, lan ngeen nar? Ñu ne làmb ju rëy. Kan ngeen ko dippe? Ñu ne ki sportu Sénégal yépp di tiitaroo, ki commune bu Fatick bi di tiitaroo, axlu làmb di ko sago, muy le ministre Matar Ba. Moom la ñu fas yéene sargal, daa di cay teg 3 millions de francs CFA, muy bés bu rëy. Ñu jàpp ko ci Jaxaaw Siin, daa di cay toftal nag animation bu amul fenn, ndax amateurs yi xam nañu ne saa yu Mbayang Lum feggoo ak Momo Ngom, lamb jooju faaw mu wàcc, faaw mu ala dawme, faaw mu yëngu ba yëngu fu dara nekkul. Ñu am ci ay invité d'honneur, ku ci mel ni Abdoulaye Ndour, ministre conseiller à la présidence, ku ci mel ni Badara Ndiaye, maire de la commune de Thiaré Ndialgui, ku ci mel ni Ismaïla Sène, responsable politique ci Ndiabel, Thierno Silla, maire de la commune de Jaxaaw Sine. Ñu fas yéene cee décoré nag seen mag, seen xarit, seen grand frère bi taaw kër gi te dara ñaawul, muy monsieur Babacar Ndour, di jëmm ju bëgg mbokk. Ñu ne bés baa ngoog, mbokki amateurs yi, fan sa club bu Kër Ndour moo leen di woo, di woo waa lamb, di woo mbër yi, ci spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, muy le surlendemain de la Tabaski, fii ci Jaxaaw Sine, mise ba di 3 millions de francs CFA.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fii Seras. Ah, Seras, fan lañ nekk ci Seras? Ah, ma teg foofu sama baaram ci porte Seras, mais fi ñu nekk nii laa wax, fii ay xar bari na xar de. Ñu na ñi gétt Abdoulahad Ndiaye, ñu naan xar manqué na moom, ku ñëw fii di nga am xar moom. Fii ci gétt Abdoulahad Ndiaye bi, Mbewaan Production moo ñu fi woo ci combat bi nga xamante ne moom la war a taxawal léegi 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 nii, war a dox ci diggante Kalmu Ndour, ah, bu écurie Boy Niang, ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Waalo, écurie Waalo. Combat bi nag, yaakaar naa ne fan yëpp ñu ngi dégg ñu naan taxaw na war a taxawul, tey lañ koy signé léegi léegi incha Allahu rabbi fii ci Seras. Ñaari mbër yaa ngi nii toog, ku ci nekk sol sa blouson. Ah, moo commencé waxtaan bi ci Caatu Waalo, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaanee combat bi digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Kalmu.
Lamine, onze billah, bismillah, inni wala yàlla, jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa. Ginnaaw bon sant yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama yaay suñu borom guddal fanam. Tabaski gi nag, képp ku si bëgg xarab tabaski, ñoo ngi lay ñaan suñu borom yombalal la ko si barke Yonent bi. Waaw, borom kër gu ko bëgg ak ku am yéene gi rek, ñoo ngi la koy ñaanal. Di nuyu promoteur bu tëgg combat bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, lépp lépp lu mu séenu suñu borom defal ko ko. Di nuyu sponsor bu ma sol, di ko ñaanal tamit mu yokk sponsor bi. Waaw, ndax moo dugal loxoom, Boisson King bi. Waaw, moo dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñu ma staffu Caat bu Waalo bépp. Waaw, di nuyu sama adversaire Grand Manick bi, le grand champion, maa ngi koy nuyu bu baax.
Grand Manick, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Waaw Lamine, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidi Khayr Ibnu Cheikh Bounana, jomu Cheikh Talibou ya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di nuyu njabootu Cheikh Talibou ya yëpp, di nuyu njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, njabootu Cheikh Bounana yëpp, maa lay nuyu bu baax. Di nuyu nag waa Marfafako bu baax a baax a baax, sama waa dëkk, maa lay nuyu bu baax. Di nuyu waa Marloj, Marsulu, xam nga ba Diofior, maa leen nuyu bu baax parce que gis naa seen taxawaay si man. Di nuyu sama xarit bi ma àndal Ibrahima, di nuyu sama staff, ñoom El Hadj, ñoom Moussa, gaay yëpp, bàyyuma kenn. Di nuyu sama famille, maa ngi leen di woo si combat bu baax a baax a baax, sumay grand frères yi, grand sœurs yi yëpp maa leen di woo, parce que xam naa ne yàgg nañ siy jàpp, mais maa leen di woo bu baax si combat bi, waaw.
Loolu am na solo. Lamb su taxawee rek, ñaari mbër yi ko war a bëre dafa am lu leen boole. Peut-être mu nekk palmarès parfois, ah, dina nekk parfois ñaar ñu ñoo xam ne dañu am règlement de compte, waaye dina am ñoo xamante ne tamit parfois xaalis moo leen di boole. Su ma la laajoon yow soo combat ak kii, lan moo ko taxawal, lan moo ko war a taxawal, ci ban logique la taxawee, lan nga may wax?
Waaw, sama adversaire damaa war a bëre ak moom, daa war a bokk ci lim bi. Amul lu ma mën a moytoo, amul lu ma ko mën a bañee, waaw. Ndax ku daan ñagas moom ba ku catégorie bi nga bokk, mënoo bëre ku dul catégorie bi. Sama adversaire la, ma respecté ko lool, di ñaan yàlla ma am ndam te am ndam mu may ma ndam, waaw.
Nee na da ngaa war a ñëw bokk ci lim bi, loolu moo leen boole. Moom jàpp na ne làmb ñor la, mais yow su ma la laajee lan moo la boole ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Waalo, lan ngay tontu?
Lii damay bàyyi amateur yi ñu kii rek ñu juger, mais lii xam nga ne sax lii làmb ji mooy loolu quoi. Xam nga rek bu dee lu ñu teg si yoon rek, sama yoon du si moom, mais xëy na si li ma jógee mënumaa bañ kenn, comme xale laa nekk si yoon, may jàpp rek bëreeg moom, continuer waat sama yoon.
Maanaam da nga jàpp ni défaite moo la boole kii.
Waaw, defet moo ma booleeg moom rek, mais xëy na comme defet bi ma am si Eumeu Sène Junior, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal ndam bi jikko, Te Yàlla def mu am combat léegi léegi, incha Allah. Loolu moo booleeg moom rek, mais xam nga ne bu dee règlement làmb rek, maa ngi moom du combat quoi.
Kon bu nekkul woon grand combat, du ngeen bëree yéen ñaar?
Non, bu nekkuloon grand combat moom du ma ko jël.
CNG da koy bañ bu nekkul woon grand combat.
Waaw, loolu la de, loolu xam nga si dara sax, xam nga si dara.
Loolu pourquoi fu mu ko teg? Kii ba muy bind Sokone lese, maa ngi bëre poids lourd, da kaa sañ a weddi. Ba muy bind Sokone lese, maa ngi bëre poids lourd Sokone.
Ne ko bi ngay.
Kalma Ndour, ba ngay bind Sokone lese, maa ngi bëre poids lourd.
Ñoo bokk drapeau, benn yoon laa ñu bokk drapeau, muy làmb Fatick bi. Man
Muhammadu Rasulullahi laa la waata ne ba muy Pambaay man na ma seede ba ikri moo fadam ba ko booy bi di daan lese, mu bind waat poids lourd, ñu daan ko, mu ñëw bokk, maa ngi bëre poids lourd.
Juum nga le. Non, déglu ma sa waay, waa déglu ma, bul ma ëppul làmmiñ. Sa waay ngi nii mooy téye sama Sokone, mosuma faa bëre te jëluma ko. Te da ngaa ne damaa daanu rangu dugaat poids lourd Sokone, làmb mu fa dem dama koo jël. Dégg nga, na leer rek, dégg nga. Foofu nag daanu nga foofu. Làmb yu ma dem Sokone yëpp, poids léger dama koo jël, te da ngaa ne damaa daanu bindu poids lourd.
Est-ce que xam nga ne yaa ngi bëre mbër mu mën a bëre?
Non, garaawul, amul problème. Man loolu laa bëgg, nañ na mën a bëre, amul problème. Man moom kii la wax naa na amateur yi seede, na amateur yi jugé combat bi. Kii maa moom defet moo ma booleeg moom, defet moo ma booleeg moom. Xam naa ne champion la, mën na bëre, mais lu mu wax bu na bàyyi loolu ay dugg naa fi dugg na wax bu ñu jaxasee ak amateur yi, ay bu ñu jaxasee ak kii. Kii benn yoon la ñu bokk.
Soo maag amateur yi, dama laa wax lu leer naññ.
Kii benn yoon.
Ay Lamine, lamb kii ay mbokkam bu yaakaaree ne amul combat day nax boppam. Lu mën di xew arène nationale bi, man lay yëgat sama loxo. Maa ko gën a féete xale, maa ko gën a bëgg combat bi, maa ko gën a nekk yaakaaru lamb. Ay yow, man kër gi di baraak, courant ñëwagul, ndox ñëwagul, sama yaay mën a ba sonn, kii damaa mën a téye.
Ah.
Barke Mouhamed, kii mënu maa téye.
Li nga ñaan loolu comme kër gi nekk barak, Yàlla mu nekk ay immeuble, mais dama lay wax ne waaw, dama lay wax.
Ngay bàyyi ma daan la, loolu yëpp si bàyyi ma daan gi moo koy yëkkati.
Waaw, kon ne fi nga nekk baax na.
Dama la ne kii defet moo booleeg moom, mais bu lu muy wax sànq, maak moom benn yoon la ñu bokk si tournoi làmb, mooy làmb Fatick bi passé. Làmb Fatick kooku foofu laa ko njëkk a gisee, muy mbapat. Maa ngi dégg sama gars yi naan moom day mba, mosuma koo gis si mbapat. Benn yoon boobu laa ko gis sànq rek, maak sa waay ñu ngi koy waxtaanee.
Waaw, non, dina ñëw ci mbapat parfois nag. Bëri woon na fi.
Non, man mosuma ko, maa ngi koy door a gis. Xam nga nit ku nekk rek ak li nga gis, mais man maa ngi koy door a gis foofu. Waaw, foofu rek laa koy door a gisee, muy mbapat, mais bu muy naan ay fii ak fii.
Waaye nag bii arène fii ci arène bi la ay coup da ci ànd ratatatatat, xeex, daw, song, bëre.
Kii lu may wax ak moom du nekk sa ay nekk fii. Combat bi jotagul. Li may wax ak moom du nekk ay def naa defi naa, mais kii xam na ne carrément bu arbitre sifflé maa moom du ma xool si bët.
Ñemewu laa xool. Donc bu loolu la nga ko mën.
Non, déggoo li man, làmb la rek, làmb la rek, mais maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ndam si barke Cheikh na Saad bu incha Allah.
Waaw Lamine, kii bu toogee naan ba arbitre sifflé ma xool ko si bët, wala moom dafa daa jaar seeraas peesalu lébaru yàpp ndékki wala lu mu demee nii ba am arbitre sifflé.
Non, nekkee ko ñàppare almi
Promoteur baa ngi nii, maa ngi nii.
Jigéen.
Neexee nan teg suñu reliquat maa ngi moom mu naan ba arbitre sifflé bu de da ngaa yaakaar daa moo combat bu la wax da lay nax de.
Am champion nga moo tax ma dégal
saa bu tëddee ko nelawoo ko.
Nga ne ko.
Man am nga combat bu rëy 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 rëy. Man ay ponk la ki nga day jaaxalu ma de. Ku bëreeg ay soosamaane, bëreeg ay ñagas te ñoon yow loon tooloon ma daan leen, waxuma la ak yow nag.
Ci koo mujjee?
Ki ma mujjee maa ko may sax bébé ama.
Ama Malika.
Ama Malik loolu ñu ma xam ne làmb, sama làmb ngi nii. Ponk yi nga xam ne bu ma summeekoo ñëpp may yërëm, ma jàpp leen daan leen incha Allah rabbi.
Te kii boo ko jàppee?
Kan?
Kii boo ko jàppee da nga
Su ma ko jàppee mu ñibbi de, incha Allah rabbi.
Yaa ko dàq bëre?
Kan? Ah Lamine, loolu nee na moom léegi bàyyi na amateur yi.
Non, dama la laaj, amateur yi duñu jugé, yaa dàq bëre Calme Ndour?
Maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Waaw, te ku gën a bëgg a làmb, ku gën a daju coono, ku dàq bëre, ku gën a yéene ay waajuram, Yàlla na suñu borom may ndam lu sedd guy ta gaaw.
Waaw Lamine, maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla mooy ma ndam si barke.
Calme xàmmeetuñ la de.
Non, dara, noonu la mën a demee rek, parce que ki ma war a waxal du nekk kii quoi, xam nga rek làmb ñu boole, mais.
Kii nga lekk avance am nag.
Waaw, moom laa lekk avance am, mais sama wax moom du si bëri. Maa ngi ñaan Yàlla la ba bés ba Yàlla mooy ma ndam incha Allahu rabbi.
Yaa ngi bu tabaski passé daal nga dugg ci wàccaay bi.
Non, man sax man yàgg naa pare, man yàgg bu nekkoon pa suba suba sax pare naa, mais xam naa ne daal defet bi ma jógee bu ma tax mu yeb ma. Man daanaan la, champion la, te man sama waa dëkk dañ ma fonk te dañ maa xam fu ñu ma teg, te man yaa ma bokk si yaakaaru làmb. Defet bi ma jógee nag bu mu tax mu wax lu mu fa xamante ne bu subaa da koy regretter. Keroog Yàlla moo weedi jox Eumeu Sène Junior ndam, te maa ngi ko koy sante bu baax. Mais bu kuy lim làmb rek, man Calme dafa bokk si làmb.
Loolu am na solo. La saison 2002 2022 2023 ci la combat bi di am ak Ibra Diouf Mbewaan production.
Léegi Ibra Diouf, ñëwal toog yokk ci ay kàddu yow ak Cheikh Abdou Lahad.
Jërëjëf Lamine Seck, di wax unsu billah bismillah barkeb Serigne Mbacke Madina. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Mbeewaan Production gi yëpp rek, muy Mbeewaan Caacaw nguy si Ndorong mbaa fay, di am mbégte kontaante loolu. Lamine Seck, tey ñu ñëw fii ci Seras. Ku ne Seras nag wax làmb. Ñu ñëw indi fii signature de contrat bu mag a mag a mag, di dox ci diggante Grand Mbagnick ak ki nga xam ne mooy Caatu Waalo. Mu nekk combat boo xam ne, Lamine, combat bu doy waar la, combat bu neex. Ginnaaw bu ñu nuyu suñu xarit Abdoulaye Ndiaye, di nuyu waa Sénémateur gi yëpp rek, di nuyu bu baax itam staffu Mbewaan Production, Lamine, ndax xam nga lii su amee rek xamal ne am na lu ko waral, ndax ñaari champion yi bu ñu leen dajalee fii tey, ñëw fii ci Seras, te ku ne xam na ne Seras goxu làmb la, indi fi signature de contrat, loolu dañ ci am mbégte kontaante lool. Waaye nag mbégte mi dañ koy delloo Abdoulaat mi nga xam ne suñu xarit la, suñu lépp, jàpp ci yëf yi ba mu yem ba agsi fii. Wax dëgg Yàlla ñu am ci mbégte lool, ndax boo gisee affiche bi, Grand Mbagnick mi ku ne xam ne ne champion la, Caat bu Waalo waxi noppi, kenn ku ci nekk gis nga sortie yi mujj a def. Bu fekkee bëre ci ñoom, kenn ku ci nekk ndoxtu bëre nga, li nga am ci bëre kenn mënu koo jeexal, ainsi de suite. Wax dëgg Yàlla ñu am ci mbégte lool, tànnal ko amateur yi nag, incha Allahu rabbi, ak yeneen yoo xam ne nag mu ngi ci kanam. Non, xam naa incha Allah dañ koy def ci mois de octobre bi, incha Allah mois de octobre bi lañ koy def bu soobee Yàlla. Waa mbër yi nañ waaj. Waa King, xam nga King suñ jigéen la, muy Katarina. Tey buñ gisee ñu ñëw fii mu accompagner ñu tey ci combat bu mag bi, mu waroon ne làmb moom saa boo taxawalee affiche bu baax, affiche bu baax rek, ñi nga xam ne ñooy sponsor yi dañ lay wuyu si, ndax gis nga King suñu jigéen la, suñu xarit la, mu sponsor suñu jàpp lañu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaye di nuyu nag staff Mbewaan Production, Lamine, di ci jiital suñu xarit Mbaye Diouf marché Asalem, ndax lu ñu mën rek à grâce moom daf ciy jàpp bu baax a baax a baax. Laat nag, comme ni ma ko daan waxee saa su ne rek, mënu ma ko nuyu ndax dafa am ñaar yu ñu boole, muy Cheikh Abdou Labet ak sëñ Mbacke Madina, ndax ku ne xam na ne Cheikh Abdou Labet ak sëñ Mbacke Madina ñaar la ñoon, du ñoon kenn. Ñu tudde ko Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Mbacke Madina doonoon benn. Ñu tudde ma Cheikh Ibrahima Mbacke Ñaamar, moom sëñ Mbacke Madina. Tey boo demee, doomu Cheikh Abdou Lahad mu ngi biir kër Cheikh Ibrahima Mbacke Ñaamar, muy loo xamante ni suñ diggante mënu woon a ñàkk, du hasard, ndax moom dafa jeex tak ci sëñ Mbacke mat ci Cheikh Abdou Lahad, man ma jeex tak ci sëñ Mbacke Madina. Te Serigne Mbacke Madina 13 la, Cheikh Abdou Lahad doon 14, muy doon lu am solo. Moo tax suñu ànd dañuy ñaan Yàlla suñu borom musal ñu ci cat ak làmmeñ ak pexeem noonu. Waaw, ci chiffre, ndax ku ne xam na ne Lamine, non, xam nga nag ñun Lamine ay doomu daara lañ, lu bëri dañ koy xam. Waaye ñooñu la ñu nuyoo suñu nijaay jéey seen bu baax a baax a baax, di président authentique, di nuyu sama xarit Djiby Ndiaye, ñoom Baba, ñoom gaa yëpp, képp ku nekk ci authentique rek ñu ngi lay nuyu, ak bépp promoteur, ah, ndax ñun dañuy yaatal, liggéey rek moo wóor. Ndax xam nga ne Lamine, sa première fois, deuxième fois nga ñëw andi affiche bu toll nii, ku ne xam na ne làmb ko waral. Te làmb nag ñun dañ koo làmbatuwul, dañ koo xam. Moo tax ñu andi leen affiche bi, te xam naa ne bu ñu leen déclaré spécial bi ñu ciy teg moom, yaakaar naa fépp fu ñu ko mën di tëgg, donte Dagana lañ ko tëgg sax, day fees, incha Allahu rabbi. Di sant bu baax.
Waaw, xanaa di nuyoowaat, di santaat Yàlla bu baax. Lamine, di la nuyu, di nuyu auditeurs yëpp ak à travers le monde, diaspora bi ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi suivre Lutte TV, parce que Lutte TV, damay wax ni li am importance mooy nit ñi la ñu bëgg ci làmb, souvent ñu ngi ko fay gis. Yaa ngi teg sa liggéey aussi ci yoon. Xale nga, dama lay wax toujours ni la du Abdou Lahad ngay gëm, du Ibra Diouf ngay gëm, du kenn ngay gëm, gëmal sa bopp, ndax seul le travail qui paye. Te boo naagoo loo yor mën na la rëcc, te bu la rëccee ku la gën a bëgg dana ko téye. Kon nag làmb, damay wax ne kenn ku ci nekk li nga ci am mooy marqué ci sa empreinte. Làmb du métier, mën nga cee jaar dem, ku ne jaar nañ ci, mën la jox ay exemple. Li am solo mooy am leneen li nekk ci sa ginnaaw, moo xam sa métier la ak lu mu mënti doon. Ñi làmb tax a jóg te ñu bëgg ko te gëm ko mooy ñaari champion yi toog, nga xam ne ay mbër lañu, ñu def ko métier. Ngeen ñëwee fekk ñu fi ci marché bi, ñu ànd nekk fi di liggéey. Mënoon nañ koo defee fële ci marché Tilène, ndax fa la Ibra Diouf mi di daane dooleem. Waaye ci respect bu mu am ak yaram ak tegginam, ñaari champion yi toog, kenn ku ci ne jox na la avance ba mu mat sëkk. La ko warloo woon ci engagement dugal ko CNG, def na ko ba mu mat sëkk. Ndax authentique, damay faral di wax ni ni ñuy liggéeyee, di ci félicité, di ci gërëm président bi muy Modou Dieye Sène. Dafay wax ne képp koo xam ne maag yow ñoo bokk authentique, du caution mooy tàqale sa diggante ak CNG. Ni mu joxee mbëri avance, moom Ibra Diouf am na ko, mën na koo joxe caution, waaye président bi moo chargé woo loolu te joxe na lépp loo xam ni mooy caution ci côté CNG. Ibra Diouf lépp luy avance am def na ko ba mu mat. Noonu mu ko defee ci affiche la ko gàddul waa authentique yëpp ni maa koy def. Kon nag président Dieye Sène ñu ngi koy félicité, di ko gërëm. Lamine, combat bu am solo, Bu metti dëgër këj, naqaree taxawal lool te Ibra Diouf mën na laa wax loolu, xam naa nëbb na la loolu. Waaye li ko waral mooy ñaari ndaanaan mën ñaari bërekat. Mën ngaa boole ñaari champion, ñaari bërekat, maaye ñaari mbër yi am ginnaaw neexu ñoo boole. Kalmu Ndour duñu ko présenté kenn. Champion la, am lu mu def ci làmb, ñu yàgg ànd ci ay bés. Tàkkusaan bu mu am, saa yu ñëwee rek nga kontaan ci moom ci mobilisation. Waaye ki nga xam ne day Caat bu Waalo, Géejawaay da ko gëm. Mu bokk ci xale yi dàq bëri ci Géejawaay ak ci làmb ji. Macha Allah, dernier combat am ci làmb Gaston Mbengue la bëree. Spécial la fa def mook Ama Malick. La mu jënd ci billet du ma ko wax ci télévision. Kon nga xam ne ñaar ñi bu ñu waree daje war a jëm si arène nationale, dal nañu xel. Mooy làmb joo xam ne jëkkante la. Di leen ñaanal wér, ñaanal ko promoteur bi, ñaanal ko sunu bopp. Di wax ne lii dong la ñu bëgg, mooy lu baax Lamine. Affiche bu baax. Demandé nañu mois d'octobre. Jarul ñuy expliquer ban date la, parce que boo séqee ak say nawle te ñooy décider, kay décider sañ ngaa ni ko lii laa bëgg. Waaye ginnaaw ba nga ko waxee la nga bëgg, da ngay toog déglu ko, waaye doo ko ni lii la ñuy def. Kon ginnaaw Yàlla def na loolu, ñu ngi xaar réponse CNG, mais di gërëm làmb ji ak monde entier, di gërëm amateurs yi, structure Mbewaan Production, sunu frère la, ko neex a àndal la, yaru na, dal na, mi ngi liggéey, mi ngi daan dooleem. Kon vraiment Ibra Diouf, bés bi nga xam ne mooy deuxième sortie bi ñu am, barki démb nga jóge ci arme bu ngéwël ak ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy Fourière. Wax dëgg Yàlla di encourager Fourière, waaye di féliciter armée bu ngéwël, waaye di la wax ni sa deuxième journée bi nga jëm, lépp lu nu man ci kattanu Yàlla danañ ko ci def pour nga amaat réussite totale. Ndax nit bu dee def li ko war, ñëw rempli contrat am, li ko waraloo mbër yi daggu leen, amul kenn ku mu jox avance ni la deseel naa la. Ak fi situation toll, ñaari champion yi toog nga jox leen ba mu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, kooku amee la benn mbër lu muy xool ci yow. Kon nag rendez-vous baa ngoog, mois d'octobre la Lamine. Ñu ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam. Waaye di gërëm ñëpp, waaye di gërëm encore une fois Gaston Mbengue, le doyen de la lutte sénégalaise, le Donkin, le king. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, waaye di ñaanal ñëpp, en commençant ci kaw ba ci suuf. Ñoom Gibson ni mu ko waxee, ñoom Baba Yacine Thiam, ñi ngi ci xale yëpp, waaye xëccoowuñoo kenn lenn. Lu waaye gën a bëgg, Yàlla na sa njiglaay nga jot ci. Waaye nag li ñu bëgg rek mooy bépp xale buy espoir te teg sa mbir ci yoon rek, ci projet yi ñu bëgg, ñi ngi ci ak yow. Bàyyeeguñu ci kanam te làmb ji du jeex, géej la. Kon kenn ku ci ne rek làmbal la nga moom nga jël yóbbu. Yàlla na ñëpp sotti la ci kàttanu Yàlla. Mais ñi ngi encore une fois di bég ci yéen ñaari champion yi encore. Waaye Ibra Diouf mi nga xam ne moo leen tëgg, di seen nawle, di seen xarit, bu may dox combat bi tayalu ma ci benn yoon, ndax xam naa ni ñaari jàmbaar ngeen, waaye ki ngeen ko séqal jàmbaar la, donte xale la, amateur la, daan toog ci kaw di seetaan ba jël daan dooleem, jël alalam def ko ci làmb. Kon bis bi Yàlla na nekk réussite ci ñun ñëpp. Lamine, merci. Fu ñu la woo nga fekk ñu fa ci liggéey bi ak respect bi ak cër bi, ñu ngi kontaan ci yow. Waaye di encore une fois di wàcceewaat suñu bopp ci suuf ci Tabaski gi nu jëm, di balu ñëpp ak di ñaan ci réew mi jàmm. Fu nit nekk ci àdduna teg sa bët ci télévision bi ak koo mën a doon, ñu ngi lay jégul di la baal àq, ndax mënuñoo àgg fépp jox ñëpp loxo, waaye sañ ñoo toroxlu ñaan ñëpp ñu ñaanal nu ci kàttanu Yàlla, Yàlla defal ñu réussite totale. Waaw, mais Lamine, sponsor leader bi ku ne xam na ko. Ñaari mbër yi boo gisee ni ñu toogee tey, lu raar ci làmb. Ki ko nekk nag mooy sunu jigéen, sunu xarit, muy Ajaratu Catalina. Yàgg sonn ci làmb, yàgg dooleel làmb, di liggéey ci làmb, di xaritu ñëpp. Fexe na ba jaxasoo ak ñëpp, ba am jàmm ak ñëpp. Yàlla mi am jàmm na ko jàmmal. Di wax gars yi Boisson King, ah, fête yaa ngi ñëw, gars yi lu ci waay mën na nga ko ci def. Lamine nag loolu xam nga ne yéen ñëpp yéen a ngi ci biir. Catalina daal, merci beaucoup, jërëjëf.
Lamine, maa ngi woo sama waa koñ gépp, di woo sama kërsu Arouna Sall, grand Lirou Diagne, monument de Guédiawaye, Lac de Guiers 2, Alioune Seye 2. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Gunaas gépp, waa Magadane, waa Ceddo, waa Darkase gi, waa Guy gi, waa moom sa réew, waa Jàmbaar, waa Musdalifa. Maa ngi woo ñëpp, di woo grand Andaw Ndiaye, naan ko sa doom am na combat Caat bu Waalo, comme ni nga ko doon soutien, di si dugal sa loxo, nga dugal sa loxo jàpp si bu baax. Di woo maître Dan ba Abdou maître Jalikan, naan ko combat njëriñ réew ma ngi nii, damaa bëgg nga dugal sa loxo bu baax a baax a baax a baax. Sama grand Pafay maa ngi koy woo sa état naan ko combat bi combat am na si jàpp, dugal si loxoom li si war, ndax bii damaa war a am ndam. Di si woo ku si mel ni Fouta, maa ngi ko si woo, monsieur le maire Baydi Ba maa ngi ko si woo, As bu mel Culo Sarr naan ko am naa combat As Thier Inter, grand Thier Inter, ñu ngi ko xam si grand ma Thier Thierno Birahim Daamal Daaru, maa ngi koy woo. Bii Diallo maa ngi koy woo, naan ko sa doom am na combat Caat bu Waalo, nañ ci jàpp bu baax a baax a baax, dugal seen loxo. Bépp autorité bu nekk, Sam Ginda Dio, Mamor Babou, Lamine Babou, grand Yoro si France, fan si club Caat bu Waalo bépp maa leen di woo, Ibra Sadi, Serigne Gueye Mourid Sadi, Ibou Dias, ñëpp maa leen di woo pour ñu jàpp si combat bi. Seen combat mobilisation bi nag dama kaa soxla pour ñëpp génn jàpp si bu baax a baax. Di woo képp ku may ñaanal nan la am naa combat, sa doom, sa xarit Caat bu Waalo. Maa ngi woo waa Mbaaji Pël, du ma leen bàyyi, waa Mbel Xawut du ma leen bàyyi.
Waa Bambey, waa Altu Ndangal ma, du ma leen bàyyi, waa Diofior, du ma bàyyi kenn. Képp ku may ñaanal daal, maa ngi lay woo pour ma am ndam. Thierno Mamadou, maa ngi koy.
Waaw Lamine, maa ngi woo ñëpp di maa waaw Iliman Seras, waa ji nee na mu ngi lay siyaar bu baax. Waa Ibra waaye nee na mu ngi lay siyaar. Maa ngi woo suñu waa dëkk bu baax si combat bi, waa Île de Mar yëpp. Waa di woo suñu maire bi Karim Sène, maa ngi koy woo si combat bi bu baax, mu jàpp si comme ni ñu ko daan jàppee lu rëy nag, mu jàpp si bu baax a baax. Di woo nag sama papa, sama xarit Khadim Diagne bu Pikine, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo yaayam Mama Yacine Doucouré, maa ngi koy si woo bu baax a baax. Ko ne ko combat bi nag jot na, moo ma ko woon, combat bi taxaw na, maa ngi ko si woo bu baax a baax a baax. Di woo nag sama papa, sama xarit bu nekk France, Alain, maa ngi ko si woo. Di woo ñoom Jokore, xam nga maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di woo sama grand yi yëpp, sama mag yi, ñoom Alex, ñoom Bira, ñoom Mbay Mario, maa leen di woo bu baax, ñoom Doudou, ñoom Sara, bàyyiwuma si kenn, ñoom Moussa. Maa ngi woo nag Faali, sama grand bu baax, sama lépp, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo nag Matar Ba, maa ngi ko si woo si combat bi. Xam nga comme ni nga ko daan defee rek saa su ne, xam naa ne moom miin na loolu, mais nag maa ngi ko si woo bu baax a baax a baax. Di woo nag sama benn yaay, Maman Ndeye Marème Fofana, kooku tamit maa ngi ko si woo si combat bi bu baax a baax, ne ko combat bi combat am la, maa ngi ko si woo. Di woo nag waa Kër Massar, di woo waa Kër Massar bu baax, ne leen nag seen doom xeluwaat nag Calme Ndour, combat bi taxaw na, maak Caatu Waalo, ngeen ñaan Yàlla ma Yàlla may ma ndam, ñu waajal ko baax comme ni nga ko daan waajee. Di woo waa Pikine, di woo waa Pikine, di nuyu sama grand Boy Niang, di nuyu suñu waa écurie, ñoom Père de Gaulle, ñoom Père Maysa, Père Xës, bàyyuma kenn, ñoom Zambala, ñoom ordinateur, xam nga di leen xamal ne combat bi taxaw, maak Caatu Waalo, ba bés ba Yàlla may ma ndam si kawam incha.